Ndax Mantulaay sañ na ko wala sañu ko. Mais li muy njëkk a def mooy da koy gëm ba pare soog a dem vérifier. Te xanaa xamoo ne aji yow miy dimbali aji kàcckat bi, aji workat bi, aji tuumaalkat bi, aji soskat bi, yaa ko dimbali ci ay fenam. Mantu diggante yu bari yàqu nañu. Te ku ci yoonam nekkule ko yàq.
Dëgg la.
Ñu bari tuumaal nañu ba bu ñu rombantee di leen xeelu. Am na ñoo xam ne tey seeni doom mënatuñoo génn ndax dañ leen a tuumaal seen yaay. Am na koo xam ne jëkkëram a ko tuumaal ni day njaaloo. Am na koo xam ni goroom a ko tuumaal. Am na koo xam ne moo tuumaal goroom. Am na koo xam ne koñ ba mu nekk dem ci kaso ba moo ko gënal dund ci koñ ba. Ndax waa koñ baa ngi koy xam nga tuuma nu mu toll. Ku xamul tuuma dañ laa mësta tuumaal. Mantu ku xamul tuuma Pa Ousmane dañ laa mësta tuumaal.
Waaw.
Baay Faal.
Gis nga gor gu ñuy yàq, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, amiin. Allo, allo, allo.
Ki lay dàq.
Soxna Mantoulaye.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waa sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi lay siyaar, moo Diop la.
Yaa ngi am jàmm?
Bàyyi nañ ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Naka émission bi ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, di leen siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëf sang bi, kontaan na.
Di leen ñaanal jàmm, di siyaare Pa Ousmane
Loolu ziar baax.
ak Njaga.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin, amiin. Oh, dem na Pa Ousmane.
Xanaa xamoo ne ki lay dàq jotu la, lu mu yor sànni la ko. Moytul ma ki lay ñuuxu.
Mooy dëgg de.
Moytul ma ki lay fenal si. Moytul ma ku lay indil si. Nit ñu wér ñi piir wala xam àdduna, da ngay moytu koo xam ne ni lu mu jot ak indil la. Man bu dee loo jot indil ma ci njaga, man dooma xamal dara te dooma jege, ndax danga ma yóbbu ëllëg. Moytul ma ki ñëw naa la diw nangam ak nangam, nit bu waxee dara ci yow sax faj ko te noppi. Moytul ma ki nga xam ne dafa gaaw a juger, gaaw a àtte. Bi buur bi na tëll yem ci Zalixa muy dàqanteeg Yuusufa ci kër gi, te moo doon sàkku Yuusufa, bu ndaw si moo njëkk a wax loo xam ci ku naroon a sàkk sa soxna.
Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku nag Sen TV.
Waaw, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Wàññi sa télé.
Damaa bëggoon a participer ci émission bi.
Ayca, wàññil télé bi.
Waaw.
Ayca Mabba. Mabba, tey de yaa ngi def jëfu mbaw.
Mbaaru
Jëfu mbaw de dagg.
Yaa ngi def jëfu mbaw de, ah? Ah Mabba, caxu ba.
ngay sàkku nit ki parce que jëkkër na tëll nga bëgg ah
Njaga borom numéro bi jël ko ba pare nga woo ko, moom it tuuma la, tuuma la, tuuma gu doy waar.
ngay sàkku nit ki, ngay sàkku xale bi Yusufa, sa jëkkër na tëll nga bëgg a àtte mbir mi.
Waaw.
Loo xam ku bëggoon a sàkku sa soxna, xanaa nga tëj ko mbaa nga rey ko mbaa nga teg koy daan.
Am na ko nekk ci ligne bi.
Moom wax na dafa waroon a laaj rek daal di ubbi fenêtre, mais daal koy àtte ci saasa. Moo waxul dëgg. Am na koy ci ligne bi wala? Kon moom moo waxul dëgg. Kon mbir mi kon moo tax boo xoolee en général kii fen ak ki nar lu jubul, boo ko xoolee rek xam ko. Fenkat bët ya boo xoolee ñàkk a teega, ñàkk a toog ba bu génne aw ma jot génn fii dem wax ko kii jaar fu nekk lu ne da koy def.
Lu ne, lu ne.
Mais gis nga gor, wàllum gor la ñu bëri njaga tuumaal nañ leen, te fu nekk mënoo faa dem di weddeeg yooyu.
Wallaay dëgg la.
Te en général ki ñuy tuumal en général moo nekk ca kanam. Gars yi bu ñu lay dàq jotu la lu ñu yor dañ la koy sànni, te lépp ngir bëgg nga bañ leen a raw, ngir bëgg nangam loolu rek am moo fi am njaga.
Waaw, waaw, waaw.
Gis nga ndaanaan piir nag tuumaam liñ koy xasee ak liñ koy taggee benn benn lay doon ci moom. Seen maam ju baax ji, maam Cheikh Ibrahima Fall, dañu ko coow lu coow li yow yaa tax ñu jël Cheikh Ahmad Bamba yóbbu ko géej, yaa tax nangam.
Ndeysaan,
Mais ba mu demee ba Cheikh Ahmad Bamba dikkaat, macha Allah, juróom-ñaari sooroon lépp na fàng, lépp neex, dañu koy coow lu coow li yow lañ ko taggee woon sa xase woon démb,
ndeysaan.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
tey moo nekk ak taggam ak taggam njaga. Gis nga nit ñi kenn mënta dab seen bànneex ñoom ñëpp.
Déedéet. Allo, jël téléphone bi. Boo ko defee dem jéem wala nga jéem ko, da ngay doon naafi.
Da ngay sonn.
Allo, allo,
Allo. Allo.
allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, damaa bëggoon jox serveur rek vocalu kii waxtaane ko.
Ayca, yow la ñuy teewlu.
Allo.
Allo, passeport
Yow
Allo, bismillah, egsi nga.
tontu ko.
Waaw, damaa bëggoon waxtaane ko.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
yow la ñuy déglu.
Ci thème bi ngay wax wala dañu laa mës a tuumaal? Waaw, télé bi ngay wàññi, télé bi lay dégluwaat.
Acca
Wàññil télé ba mu sës.
ñu dem.
Dem na.
Wàññi leen télé bi, ma baa ngi fi de.
Ñuy ñaan rek képp koo xam ni képp koo xam ne dafa dugg da ngay wàññi sa télé te wax ak ñun ci téléphone bi directement.
Te am na ñoo xam gis nga njaga ku baax Goru ñu baax ñi, ñu baax ñi seen der yi poson ci nekk.
Wallaay dëgg la.
Boo ci waxee lu baaxu rek, yàgg yàgg gis da nga ko gis. Yàgg yàgg da nga ko gis. Nit ñi nag foo nañ foogoo xam na ni lépp loo wax ci nit ñi léegi ñu gëm ko. Nit bu ñu la waxee dara ci moom, xoolal nit ki mooy kan te def la kaa musa wan ndax nanga mun waroo kaa gëm. Buñ xas as góor ba nga gëm ko, xaaral ba gis nañ folli nopp yi tafal ba bët yi.
Ousmane Wallaay.
Te ndaanaan.
Fan yii rek wax nañ ma ci nit. Wax nañ ma ci nit. Li ma njëkk a def mooy dama koo weddil. Ba pare daal ni ba koroog moom.
Waaw.
Mu naan ma man la.
Man la, waaw.
Ma di ko soog a gëm.
Loolu la.
Wallahi ñi ma koy seetaan, ñoo ngi koy seetaan, xam nañu li may wax. Biñ ko waxee ni ma diw nangam, dama ne leen du moom. Ba koroog Waaja di ñëw ni ma njaga man la.
Weddil ko. Waaw.
Parce que attewuma jëfi tey. Jëfi démbam laa atte.
Te nit seetu la xanaa.
Wallahi.
Tey bokk nit seetu la.
Mën naa laa wax turam, mën naa la wax fa mu bokk, mën naa wax société ba mu nekk.
Te xam moo raw lépp.
Wallahi nit da ngay weddil sa mbokk.
Nit seetu la te yow boo ko nangoon tey, yow bis boo ko nangoo yow nan leen yow yaa foo ko comme noonu.
Wallahi dëgg la.
Gars yi bu ñu ñëwee wax la dara ci nit ki, boo ko nangoo da ngaa jàpp ni sa bopp ni kooku.
Wallahi dëgg
Nit ñi dafa bëri ñu foo non dama koy nangu ndax lan kon da ngaa mel ni li ñu wax ci waa ji noonu nga mel, da ngaa jàpp ne ñëpp noonu lañ mel te am na ñu baax ba tey.
Loolu ñu yàkkamti.
Waaw, loolu ñu yàkkamti.
Dama am sama benn rak.
Lambi golo nag nit ñëpp daanu rek.
Dama am sama benn rak. Ngañ dem ba borom géejawaay. Mooy wat ñoom Balla Gaye ak nangam. Man mii moo may wat. Place ba ñëpp dañ fay fréquenté. Mais dafa am wax ju muy wax. Dañuy dinaa déglu, waaye du ma gëm lépp.
Wax na dëgg.
Place ba ñëpp dañ fay fréquenté.
Wax ju am solo.
Te place bu ñëpp di fréquenté, ñëpp Ñëppay andi.
Ñëpp a indi.
Mu ne dinaa déglu ñëpp waaye du ma gëm ñëpp.
Sëñ Babacar Sy. Moo tax gis nga kilifa yi dañuy roy ñu baax ñi.
Lay dëgg la.
Babacar Sy dafa toog nga moo tax gis nga mag ñoo xam yàgg na mag yàgg na jël essence am wala jël kaalam sol mbaxanaam mu rafet daw ay kilomètres dem ci kilifa wax ko loo xam ne tey bu ko gëmee rek àdduna mën a ci.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Gars yi dañoo jugee fii dem ci moom, jugee Ndakaaru dem ci moom ne ko waa Dakar de nañu wasifa dafa. Waaw asa bismillah.
Allo.
Waaw, asalaamaaleykum, tur beeg fooy wootee? Mel ni moo duggoon sànq de.
Soxna si, allo.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg yow rek, dañ ñoo ngi lay déglu bu baax a baax.
Sen TV la.
Waaw, Sen TV la, waaw.
Waaw, maa ngi wootee Thiès.
Thiès, waaw, Thiès.
Maa ngi wootee Thiès.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Allo, waaw.
Wàññil télé bi, ñu ngi lay déglu bu baax a baax a baax.
Maa ngi wootee Thiès.
Yaa ngi wootee Thiès, waxal waaw.
Ci thème bi. Gis nga wa thème bi ngeen joxe noonu. Thème boobu ngeen joxe noonu.
Waaw.
Man mën naa kaa seet. Yàlla rek a tax may wax. Xaw ma ko. Waaye dem naa dëkk naa ak moom. Jaan dugg.